Asma Khadija, jërëjëf. Mbokk yi, ñu tàmbali kon xibaar yi ak Papa Abdoulaye Touré. Bàyyi nanu ko ginnaaw gi ba nu ko defeere ca parquet ba niki tey ci ngoon. Étudiant activiste membre mouvement FRAPP France Dégage boobule amay nan ko ak bàyyi ko ndégindiko. Bu ñu sukkandikoo nag ci avocat am, procureur am, la mu koy toppee du leen lu dul délit de rébellion, maanaam jàmbaarloo gi mu doon def ak takk der yi. Maître Khoureychi Ba di dëggal ci ne torture googee ñuy tudd ci kawam dëggal na ko. D'ailleurs ñu ngi xaarandi sax certificat médical bi ngir xool ñoom ana lan lañ mën a def. Ñu teelu ko.
Ko defeere ci suba, procureur jël ko, décidé ni kii war na mën dem jugement ci beneen base. Mën nañ ko toppee affaire rébellion, mooy fippu. Fippu bi nag, tribunal d'instance moo koy àtte. Tribunal d'instance àtte bu gën a jege mooy àjjuma bi. L'essentiel, am na liberté provisoire, du cadeau. Dañu appliqué li loi bi wax rek, parce que article 127 alinéa premier moo disposé ni nit ki su dee tribunal bi ñu koy àtte fa lu tëj ñëpp fekk loolu cosaano wala ala kulli alin kenn mënu ko tëj, parce que permettre moom comme ba tey coono baa ngi ci moom, métit baa ngi ci moom, mu dem lijjanti boppam, seet effectivement bu dee mën na ji docteur kooku defal ko certificat médical bu normal, jox ko surtout garab yi war, parce que depuis 48 heures jërul garab.
Ñuy fàttali ne étudiant activiste boobee sax di Papa Abdoulaye Touré, ni ki démb lañu ko teg loxo, placé ko en garde.